Que bu Afrique yépp amoon jeunesse bu jug taxaw comme ni waa Y'en a marre jógee taxaw, Afrique jógee na fii. Te jot ngeen a gis ñenn ñu jàng ci waa Y'en a marre ba créer seen mouvement feneen Afrique, am résultat. Amul beneen magie, amul leneen luy xew, amul miracle. Le miracle mooy mu am ay jeunes yu jël seen cerveau réfléchir, te loolu la waa Y'en a marre def. Dañoo bëggoon teg ci fecc, ci way, ci daw, ci football. Musu ñoo bëgg ñu jël suñu avenir en main, musu ñoo bëgg ñu xool les choses en face. Afrique, un continent extrêmement riche, di dund ci pauvreté, dans l'extrême pauvreté. Lan moo ko waral? Ay njiit yu nelawal seen askan, nelawal seen jeunesse, fexe ba ñett seen jeunesse am, fexe ba seen jeunesse du am ambition. Defuñu dara ci njàng, investiruñ ci dans la recherche, fexewuñ ba jël li Yàlla namu si ñun, fexewuñ ba jàppale jeunesse bi mu avancé ci loolu. Lu ñu bëggoon mooy une jeunesse débile, une jeunesse qui ne sait que danser et chanter, porter des chaussures, wane ay dàllam ci àdduna bi. Pendant ce temps, yeneen dëkk yi ñu ngi jël seen ndaw yi di leen def ay élite, di leen jàngal xam-xam, di leen defal université yi gën a mag, école yi gën a mag, ñuy jàng. Bu ñu jàngee ba pare, fan la ñuy ñëw? Afrique la ñuy ñëw. Lépp lu fi moom, lu fi am, bu dee wàllu pétrole la, ñu ne ñun ñoo xam ne lañ koy defee, ñun nanguwaat ko suñu loxo. Lu mënta doon, ñu ñëw ne leen ñun ñoo am xam-xam, am seen suñuy njiit yoo xam ne ñoo tardeel Afrique, tardeel jeunesse su Afrique. Ñun dañoo waroon dund paradis sur terre, parce que loolu la Yàlla namm si ñun. Amul benn continent bu Yàlla may li mu may Afrique. Kan moo ñu tee dem? Xam ngeen ko, mooy suñu njiit yi. Ce sont nos traîtres, ce sont des lâches. Képp ku ci toog, reykatu nit nga. Li ngay njëkk a def mooy jël justice bi téye sa wet, toroxal sa askan. Ñu la yëkkati ànd ak yow bi nga nee da ngaa bëgg a nekk maire, bi nga nee da ngaa bëgg a nekk député, bi nga nee da ngaa bëgg a nekk sangam sangam, sa waa koñ ñoo ànd ak yow di la tooj, di la tooj, di la tooj. Muy ànd ak ay xeex, muy ànd ak ay daw, muy ànd ak ay guddee, muy ànd ak ay fanaan ci mbedd. Ñu fexe ba nga nekk maire, ñu fexe ba nga nekk député, ñu fexe ba nga nekk ministre, directeur. Lan ngay njëkk a def? Nga dem bokk ci benn clique, wëlbatiku di leen torturer ñoom. Tu es un traître, tu es un lâche. Nañu siggi nag bu ñu nekkee fayda. Yépp xam ngeen ñii liñ bëgg a def lan la, xam ngeen ko. Lii ñuy dox wax ci Y'en a marre, tout ce qu'on est en train de dire, yéen xam ngeen ko. Bala may dee nag ñu ne léegi lu jug rek, yéen daal da ngeen bëgg lu jug rek ñu ne complot la. Mais regardons les faits. Xanaa am nañ xel, lu mu ndaw ndaw am nañ tuuti xel. Lu fi am mars bi passé, ubbi leen dossier ngeen xool fu affaire bi commencé, kan ak kan lañ ci tudd, kan moo nekkoon ci ginnaaw, ban avocat moo fi nekkoon, fan lañ demoon après, kan ak kan ak kan. Est-ce qu'il y a pas lieu de parler de complot nekk y a tout ça? Des gens qui ont reçu une certaine dame avant, waxtaan ak moom, nii ngay waxee, nee ngay waxee. Avocat bi ne non, yow yaa bind plainte bi, kenn ne ko bul ma ko ji, yaa ko bind. Ay plainte ak ay affaires yoo xam ne ñoo jiitu même ay fait, lépp fi la ñu fekk. Lan ngeen bëgg? Lan ngeen bëgg? Benn élite bu ndaw toog jël suñu justice di ci def lu ko neex, di tuumaal ku ko neex. Procureur am nekk fi. Ana Bougazelli? Ana Bougazelli, trafiquant de faux billets? Ñun suñu député yi, lan moo tax ñu fal leen? Lan moo tax ñu fal suñu député yi? Est-ce que dañu leen fal pour ñu nekk ay trafiquants de faux billets suñu kaw? Faux billets yooyu fan lay tuuruwaat? Ci ñun baadoolo lay tuuruwaat. Buñ la ci jàppee yow, ci kaso bi nga jëm. Buñ ci jàppee sa yaay, ci kaso bi la jëm. Moom ci kaw la nekk, am na ñu ko protégé. Ñu jëlaat faux billets yooyu tuufaat ko ci askan bi, mu ñuy gën a suuxal ci kàmb gi. Ñooñu la ñu fal ñu ànd ak Macky Sall. Ana yeneen député ñu jàpp? Lan moo taxoon ñu fal leen? Pour ñu def ay trafiquants de passeport diplomatique. Nañu waxante dëgg. Sëriñ seeg médecin yeeg footballeur yeeg ñëpp ak mbër yi ak professeurs yi, nañu di waxante dëgg te bàyyi kàcc yi. Benn dëgg moo fi am. Par loolu ñu nekk ni def ay kàcc neen, mais la vérité, elle est là. Justice bi toogee na le, suñu police ñu ngi jooy, parce que ku xool timing bi aussi da ngay xam ni am na koo xam ni heure bi mu bëggee ak jour bi mu bëggee la ñuy woo diw. Kon mënatuñu wax indépendance. Kon am na ku nekk ci ginnaaw ne tel jour la bëgg ngeen woon ma telle personne, parce que tel jour day coïncider ak sama député yi ñu jàpp ñuy trafiqué. Lan moo tax woowuñu leen avant? Lan moo tax woowuñu leen après? Ñun ñëpp xool nañ dossier, xool nañ vidéo yi li ci am. Su amoon trafic, danañ am gàcce ñun taxaw di ko wax. Ñun ñëpp xam nañ amul trafic. Trafic mooy ku génne ay visa di ko jaay. Et sur la vidéo, gis ngeen que ni kilifa yi l'avait même pas numéro am ambassade yeeg yooyu noonu. Mu ngi doon wër ay Amadou Fall ba ku ne mu woo la pour mën a dimbali benn xaritam.
Ñu dem xooli seen benn saay-saay bu nekk ci ginnaaw, ñu ne Thier la tudd, patati patata, mu daal di ñëw. Kaso ba la nekk, ca kaso ba ñu utiliser ko. Te da leen demoon di leen sàcc ñoom. Ñu jël plainte bi, daal di dindi plainte bi. Lan moo tax toppatuñ gayen boobu sàcc? Ñu éliminer seen plainte pour mu defal leen le sale boulot. Ñu ciy dégg avocat boo xam ni moo ñu moom, ci télé bi lay nekk, di ñu traité lu ko neex, di saaga Sénégal yëpp, daal ay doomu raam ngeen. Plateau bu mu toog saaga Sénégal yi, saaga gor yi. Ñu jël seen borom rasta bu tudd Mame Gor Diazaka, muy saaga gor ñi, di saaga suñu leader yi. Ñu noppi. Y'en a marre. Aliou, ñun ay tapette lañu, parce que gars yi pour fekkoon que ni ñun ay tapette, lii ñuy def nii duñ ko def. Y'en a marre mi ngi Dakar, mi ngi Louga, mi ngi Podor, mi ngi Ziguinchor, mi ngi Touba, mi ngi fépp. Waratuñoo nangu ñu jàpp suñu leader yi di leen toroxal ci dëkk bi, ànd ak seen ay presse, ànd ak seen ay policiers, ànd ak seen ay gendarme. Ñun ñoo ko war a bañ. Aliou, réew mi suñu réew la. Ndaw ñi yéen la ñuy déglu. Xam nañ que ni politiciens yi, pour la plupart, ce sont des menteurs. Même clique bi la, ils sont tous complices. Donc ndaw ñi xàmmee nañu, ràññee nañu. Lii ñuy jéem a def nii pour diaboliser Y'en a marre, ça ne passe pas. Ki gën a ndaw ci ñun gën cee ñàkk xel xam na que ni tout ça, c'est pour liquider Y'en a marre. Y'en a marre dérange parce que Y'en a marre ñëwul jaay ngoram, dafa ñëw taxawal peuple am. Tous les combats citoyens yi jar a mener, Y'en a marre était au front. Dóor, garde à vue, seen jabar yi jooy, seen doom yi jooy, seen yaay yi nelawatul. Ñu ne on le fait, c'est le prix à payer, c'est le sacrifice qu'on doit faire pour notre peuple. Tàccu leen waa Y'en a marre bu fekkee dëgg la. Bépp combat bu Y'en a marre musoon a def, bépp sacrifice bu Y'en a marre musoon a def, ñun peuple bi, ñun ñoo leen ko war a fay. Fay leen mooy taxaw leen ba saay-saay yi duñu am liñ bëgg ci ñoom, parce que benn groupe kese la te ils sont tous complices. Li ñuy def ñoo ko tey. Ce ne sont que des voleurs. Bu waa dëkk bi bëggee voter, ñu fexe ba booy yi duñ voter, téye seen i carte. Kan mooy délinquant? Booy bu ndaw bu am 18 ans bi sàcc téléphone bi, wala maire bi taxaw fële jiital dekkam toog na non certificat de résidence bi, xaaral ma làqatu, booy yee de ñëw, ñii laa ko jox, du ma ko jox. Kooku mooy délinquant bi, wala booy bu ndaw bi nga xam c'est un adolescent, ñu jàpp tey ci kaso ba, bàyyi ko fa ay années. Nga am maire bu war a donner le bon exemple. Billahi, Serigne Touba, Maam El Hadj Malick, Maam Baye Niass, bu ñu dellu si woon, ñii la ñuy àndal ak leader yu mel nii, parce que ñoom ci dëgg lañ doon dox. Su ngeen bañee nag ñii ñu réussir yeewaat leen ci tubaab yi, nanguwaat seen justice, sàcc nañ seen président, bëgg sàccaat seen futur. Na ngeen teel a jug yéen Sénégal, fu ngeen nekk na ngeen jug. Toog di seetaan télé wala toog di wax sur internet baax na, mais loolu du mooy faj affaire bi. On a affaire à des gens yoo xam ne dëgg nañ seen loi, loi woo xam ne loi wu délinquant la, loi wu bandit la. Pour lan? Pour képp koo xam ne jug nga pour xeexal Sénégal, ñu xool naka la nga tëjee ci kaso bi. Lenn lañ ci jublu: wàññi doole Y'en a marre, wàññi doole FRAPP, wàññi doole Nit Doff, keneen ak keneen. Bu ko defee nag ñu ne xaar leen ñu jubali ci seen leader yi. Gis nga élite bi nii, man xam nga man politique dama leen seexlu woon. Kenn musuma gis may wax ak ñoom. Man, je ne parle pas à ces gens parce que c'est des traîtres. Je ne parle pas à des gens qui ont trahi leur peuple. Suñu dëkk bi, bu ñu lekkatul, naanuñu, suñu doom yi di jaar ci géej gi, du Yàlla, parce que Yàlla may nañu lépp pour que ñun ñu dund ci dund bi gën a yemb. Donc ces gens là ñuy yóbbu sama peuple lii, man mënu ma leen bëgg. C'est pour ça que j'avais cette haine envers les politiciens. Mais dama ni gis nga élite bii nii, ah, ngeen baal ma, Barthélemy ak président Ousmane, ngeen baal ma, xam ngeen bu baax li jeunes yi bëgg, yéen a koy dégg, yéen a ngi koy dégg, jëw bi agsi na ci yéen. Mosuñoo am élite bu xam ni jege nañ jeunesse bi à ce point. Des mouvements citoyens qui, des gens comme Y'en a marre, des rappeurs engagés qui décident de s'afficher avec des leaders politiques. Kon xam nañ que ni leader politique yéen gis wuute na ak yéen daan gis. Combat bi da ngeen ko war a mëne, da ngeen war di gisante, di waxtaan. Macky Sall mi ngi jéem le tout pour jaxase leen seen biir, mi ngi yónni ay nit pour ñu rax leen. Donc yéen su ngeen waxtaanee, jël ego yi teg fële, jiital Sénégal, billahi, on a confiance en vous. Ça fait des années on vous suit, xam nañ trajectoire bi ngeen jël, xam nañ fi ngeen jógee. Dañoo sonn, dañoo bëgg affaire yi mu changé. Te affaire yi li ko mën a changé mooy il faut mu am benn leader, benn élite boo xamante ni ce sont des gens intègres qui yoo xam ne ils comprennent la jeunesse, ils savent à quoi aspire cette jeunesse. Te loolu noonu, xool nañ politiciens yi fi nekk yépp, ce sont des voleurs, des corrompus, amuñu xam-xam bi, delloo nañ Sénégal au plus bas niveau. Donc yéen, Babacar, yéen a mën a ànd ak jeunesse bi, War a dem parce que Sénégal fi mu nekk du mooy place am. Ay délinquants la ñu fal, ay bandits ak ay voyous. Pour jeexal, sama soutien à Y'en a marre, sama soutien à Simon, loolu laay tëjee di leen wax: Sénégal yëpp na ngeen leen témoigner seen soutien. Sénégal yëpp na ngeen leen témoigner seen soutien parce que fu ne taxawal ci Sénégal. Wasalaam, ngeen baal ma.